Soxna Fatou, daanaka lépp mat na.
Ndeysaan.
Ndax soxna si wax na bu baax a baax activité yi daayira bi.
Ndeysaan.
Chaque 2 ans itam, 2 at yu ne, dinañ def conférence. Lu ci mës di génne, comme ni mu ko waxee ci sutura, xam nañ fañ koy def ak di ko def ci xadara bi ak mboolem jumaa yi nekk ci kër ga. Tabaarakallaahu. Ah, li ñu mën a wax rek dolli ko ci mooy Alquran dafa wax ni wal baladu tayibu yaxruju wala yuxriju, bu ma ci doon nabatuhu bi idni rabbi,
Ndeysaan.
Walladi xabusa laa yaxruju illa nakida.
Ndeysaan.
Dañu ni suuf bu baaxee, loo fa ji, gàncax ba ca génne, tabaarakallaahu,
Ndeysaan.
day baax. Bu suuf baaxul, loo fa ji du baax.
Ndeysaan.
Loolu nag moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni iyaakum wa xadra addiman.
Ndeysaan.
Na ngeen moytu gàncaxu sën. Ñu ne ko luy gàncaxu sën? Mu ni gàncaxu sën mën na sax ci sën, rafet ci zaahir, waaye du la jox meññent.
Dëgg la.
Waaye yatiibu ida taabal usulu fusulu.
Macha Allah.
Aux hommes bien nés, la valeur n'attend point le nombre d'années.
Ndeysaan.
Loolu moom la ñu mën a wax, sof ko ci li nga xam ni soxna si wax na ko.
Ndeysaan.
Ndax soxna Umul Xayri radiyallahu anha, Sëriñ Babacar, ma dégg ci làmmiñu Al Amin mu ni Sëriñ Babacar a nga ko tuddee Rabiatul Adawiya.
Est-ce que
Ndax mu ni Seydil Hadji Malick dafa soppoon Rabiatul Adawiya ba tudde ko doom.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar sopp Rabiatul Adawiya ba tudde ko doom.
Est-ce que
Te Rabiatul Adawiya nag, ku ne xam na histoire am. Wax nañ ni daan na julli naafila 1000 rakkaa guddi gu ne. Te bu noppee ni Yàlla, wutuma ci aljanna, dawuma ci safara. Waaye loolu nag martabaam la, ndax am na nit Yàlla yoo xam ni jàpp nañ ni jaamu Yàlla ngir dem aljanna sax ak daw ci safara bokkaale Yàlla la ci bëgg-bëggam.
Ndeysaan.
Ñoom nañ bàyyeeg seen borom rek. Kooku nag seen martaba la. Ndax dégg naa sëñ Abdou mu ni benn nit def ko ni: "Ah, man de li may def ragaluma ci safara, daw ma ci, wutuma ci aljanna." Ne ma ne ko waxoo dëgg, aljanna nga ciy wut, loolu martaba jaambur la, bu ci dugg. Ne mu ree.
Ndeysaan.
Moo tax Rabia moomu, tabaarakallaahu, ba ko nit dee bëgg si, daf ko ni: "Est-ce que mën nga maa wax ban bis laay faatu?" Mu ni ko déedéet. Mu ni ko: "Est-ce que mën nga maa wax su ma faatoo ba dugg bàmmeel, Munkar ak Nakiir, ñaari malaaka yi may laaj, li ma leen di tontu, est-ce que dina jub wala déet?" Mu ni ko déedéet.
Ndeysaan.
Mu ni ko: "Est-ce que bu may jéggi siraat dinaa jéggi ci jàmm te duma daanu ci jahannam wala déet?" Mu ni ko mënuma laa tontu ci loolu. Mu ni ko taxawaay ba fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, taxawaay boo xam ne 50 000 ans la, est-ce que taxawaay booba dinaa ci mucc ak nu may def su boobaa? Mu ni ko loolu mënuma la cee tontu. Mu ni ko fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi, ah, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira.
Ndeysaan.
Ah, wa amma man utiya kitaaba wara zahrihi fa sawfa yad'u thubura. Bés ba ñuy joxee nit ñi seen téere, est-ce que sama loxo ndeyjoor laa koy jotee wala sama ginnaaw lañ ma koy joxe? Ndax mën nga ma cee tontu? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko est-ce que bu ñuy wax yow ma nga xam ni bés ba nga xam ni fariqun fil janna wa fariqun fi sair, bii kuréel ñu nga jëm aljanna, bii ñu nga jëm safara, ci ban kuréel laay bokk?
Mu ni ko yi may laaj daal, loolu Yàlla rek ko ko xam. Mu ni ko kon bàyyi ma ak Yàlla mi xam loolu, moom laa wét. Ndax li des ci sama dund jox naa ko Yàlla. Moo tax Seydi Hadji Malick sopp ko ba tudde ko Soxna Umul Xayri.
Ndeysaan.
Ñu tudde Rabiatul Adawi Umul Xayri, ndeyu yiw.
Est-ce que Macha Allah.
Waaw. Mooy loolu. Sëñ Babacar sopp ko ba tudde ko yaayu soxna si toog.
Macha Allah, ah, loolu mat naa leeral kat, Mbay.
Waaw, loolu sëñ Abdou ko wax ci làmmiñam, ma jottalil ko ko ca Tiwaawan.
Ndeysaan.
Waaw, man lu ma naan dama naan diwoo ma wax, sëñ Abdou ko wax, ma jottali ko ca Tiwaawan, maa ngi toog. Te yaakaar naa moom de lu ma ci wax ñu war ko gëm.
Dëgg la.
Loolu nag moo tax Soxna Umul Xayri, tabaarakallahu, li may marqué ci li soxna Umul Kalsum mi wax mooy ni mu waxee moom mi ni mu ganee àdduna. Ni dafa ànd ak sama bàjjan yaay ndox, parce que sama bàjjan yaay ndox Fatim kenn bay la tuddoon. Mook sama baay seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Moo jur soxna Umbaay bi aaw sama papa, jur xalifa mbay suñu taaw di suñu xalifa. Sama bàjjan yaay ndox ki ko dëkkoo woon moo daan woote ndoxee yi. Ñu koy wax baay ndox, moom ñu tudde ko yaay ndox. Sama benn wëllëre xalifa Njaay Naas dafay wax ni sëñ bàjjan yaay ndox ñi mu yóbbu hôpital ñu juddoo fa, bu ñu leen dajale woon dinañ ëppi daayira.
Est-ce que macha Allah.
Loolu nag moo wane digganteem. Keroog bi mu génnee àdduna, sama bàjjan yaay ndox, sëñ Abdul Aziz Al Amin tiim ko def ni kii ummi baada ummina. Waaw, yaay ndox ummi baada ummina, wala daf ni ummuna baada ummina. Mooy suñu ndey ginnaaw suñu yaay soxna Astukan. Ndax loolu la Ummu Aymana waxoon, loolu la ko yonent bi waxoon ci xaqam. Dafa ni woon Ummu Aymana ummi baada ummi.
Macha Allah.
Ummu Aymana mooy sama ndey ginnaaw sama ndey Amina. Loolu nag moo tax mu nekkoon collaboratrice su soxna Umul Xayri.
Ndeysaan, macha Allah.
Ba dégg nga ni mu nettalee moom soxna Umu Kalsoom mi ganeem àdduna. Li ma ci jàngat rek mooy togg gi mu togg reer ba taaj ko sëñ Babacar ba noppi. Mu ajjan bàjjan ànd ak bàjjan yaay ndox ñu gunge ko, mu gunge ko, mu mucc ca gaar ba. Moo lay wan ni service bi ko way juram dénkoon, xoolal ni mu ko fonke. Ndax ko toll ci état boobu, toggal sa way jur ba mu reer ba noppi nga génn doxantu am doom ca gaar ba. Kooku xam nga exemple la ci nangu bi mu nangu tarbiya bi nga xamante ni moom la doon def.
Macha Allah, wallaahi.
Loolu vraiment lu ñëpp war a bàyyi xel la.
Macha Allah.
Te loolu nag tabaarakallahu, doomam yëpp yar na leen ci macha Allah. Moom soxna Umul Xayri. Waxuma la, xëy na di nga gën a xuus ci waxtaan wi.
Incha Allah.
Waaye ku am doom, am xew, lu mu doon, moom xoolul am nga, xoolul amoo. Waaw, da ngay ñëw rek, tabaarakallahu, ni ko ah man kat sama soxna mucc na, bés sàngam la, lépp mu jël ko en charge.
Macha Allah.
Kooku umul masakin la.
Wallaay ndeysaan.
Umul fuqara la. Tabaarakallahu. Te loolu moom la yare soxna Daba. Gis nga mu nekk collaboratrice am, di nga ci gën a ñëw.
Incha Allah.
Soxna Umul Kalsoom itam, wax dëgg Yàlla, loolu lay doxal.
Lay doxal, macha Allah.
Ndax mënoon na, sëñ Abdou daf ko waxoon ni ko bu la neexoon nga toog ñu di la kaala di la fuddana ko pastel.
Ndeysaan, ndeysaan rek baaba.
Waaye lii mu wax.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Babacar Sy Mansour, dama dajeeg sëñ Habib doomam. Xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Habib sama soppe, sama wëllëre, sama sëriñ. Ma gis ko mu sol jiinam ci biir gàmmu Tiwaawan, di yenu ay bâche, di yenu ay tube. Ma ni ko asi, yow mi de ku la ni yaay doomu xalifa bi, ku la wax, ku wax keneen ni yaay doomu xalifa bi du ko gëm. Mu ni ah, sañu wayjur li mun wax mooy bu leen doxal si ci kër gi. Kër gi ku deful sa tarbiya, keneen def tarbiya nga ñàkk ko. Loolu Maodo jur jur jur. Loolu nag moo tax moom itam muy def wàllam woowu ci biir ak ci biti. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, incha Allah.
Gën ko dëppale ak ay magam. Soxna Daba moo nekk ca waañ wa moom itam, gis nga ni mu koy jàppale.
Soxna Daba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Tabaarakallaahu.
Jàmm ak sutura.
Bu ko defee, yal na Yàlla dëgëral leen moom soxna Nafisa seen mag, ak mbooleem seen càmmeñ Sidi Aboubacar.
Ndeysaan.
Ak yi dolli yërmande ak soxna Ndey Astu ma dem.
Moom daal tabaarakallahu, Allahu yubarik fiha daal, incha Allah.
Jërëjëf.